Jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi, wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kaddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ceeg suñuy diwaan. 9 waxtu jot na ca Medina Cheikh, moo jot ca Assemblée nationale. Bisimila ci xibaar.
Adama Ndione.
Li ciy gën a fës daal na ci rek bokk examen bu aju ci wàllu projet code électoral bi. Ba léegi nag kaddu yi daal di nag jib ci article L29 googu daal di nag jur coow lu rëy. Daanaka jamono jile nag jëwriñ bi ñu dénk wàll wi mooy rek wàllu kaaraange askan wi ak intérieur, mu ngi ci indi ay tontu ci ndorteelu xibaar yi. Dinañ ci jokkoo jeek Amadou Moustapha Dieng. Dinañu dakkal lu aju ci wàllu production mburu mi ci fan yi ñu jëm. Menace boobu nag fédération bi ëmb boulanger Sénégal ñoo ko daal di nag def. Ñooñu Amadou Gaye daal di nag wax ne la ñu bëgg mooy généralisation, maanaam matale format bi nga xam ne nag mooy 230 grammes bi, ñu daal di koy nag jaayee 40 dërëm. Di yëkkati nañ ci seen kàddu. Ministre bi nag daal di xam ne ñoom ubbeeku nañu ngir ñi daal di amal ay waxtaan ci wàll woowule. Waa ASCOSEN nag la ñu gis mooy askan wi buñ ci daal di nag loru, tax nag ñu bëgg nag daan yiñ cay jël mu daal di nag nekk lu am solo wala taxawaay ba. Dinañu wax itam jëme ci tey jii ci altine ji, conseil national bi aju ci wàllu nag commercialisation, njaayum produit yi ñuy rek béy. Ndaje bi amal nañ ko tey jii ca CICES. Daanaka nag seen i jafe-jafe benn la, mooy fexe jumtuwaay yi ñuy dajale wala rek conserver lépp lu aju ci seen production mu daal di mën a jàppandal. Dinañ ci daal di nag addu. Grève AFTU nekkoon nag ponk ci wax sa xalaat bi. Wàllu sécurité bi dinañ ko daal di nag dooreel ëllëg ci terminus bus yooyu, bu ko defee dem beeg dikk bi mën rek tàmbaliwaat, ndax ci xayma ne ñu 95 yoo jël ci chauffeur yi daanaka bokkuñu ci grève yooyu, waaye ñaawlu lañu wàllu nag yàqate ak cong yi ñu daal di amal ci bésuk grève boobule. Dinañ ci daal di jikki ci biir rek xibaar yi. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar, yeneen ponk wax sa xalaat yi aju woon rek ci wàllu tabaski bi ak difficulté yi am ci wàllu point de vente yi, waaye itam wàllu grève AFTU googule ak Assemblée nationale. Ci njeextalal xabaar yi ñu daal di ci ubbi antenne bi. Pape Lay Dieye la ñu àndal ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees gis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi Assemblée nationale la ñu daal di nag jëm, li aju nag ci examen projet bi jëm ci wàllu code électoral bi. Amadou Moustapha Dieng moo ñu fa teewal, ñu daal di jokkoo jeeg moom. Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw, mu mel ni jamono ji ministre intérieur mooy tontu nag coowal article L29 ak L30 bi.
Waaw, ci suba ba léegi mu ngi doon jël kàddu gi moom Antoine Félix Diome, ginnaaw diiru 5 waxtu ak lu teg. Jamono ji nag mi ngi àddu jëmale ci xam ne moo jëm ci wàllu coppite yi am ci wàllu loi bi nga xam ne andi nañ ko. Waaye nag biñ ci gën a laam-laamee nag mooy article wala L29 ak L30 bi nga xam ne dañ ko maanaam soppi ci wàllu li nga xam ne moom mooy tur yi ñu ko joxoon, ndaxte ci loi bu njëkk ba L31 32 la, waaye bi L29 L30 la. Waaye moom ni mu waxee moo di amul lenn lu ko soppeeku ci code consensuel de 1992 bi nga xam ne moom la ñu adopté woon jamono jooja. Ni ñu ko bindee noonu la ñu ko bindee waat, amul benn virgule, noonu la ko waxee sax ci kanamu assemblée bi, boo xam ne jot na cee soppeeku jëm ci wàllu li nga xam ne moom mooy liggéey boobu noonu. Waaye nag gis na ne moom fu mu nekkee daal dañoo am ñuy wax ci kujje gi naan daal dafa am ñoo xam ne dañu koy liir ci biir article, moo xam jëm ci wàllu Khalifa Sall wala Karim Wade wala sax ñeneen ñoo xam ne dañuy lam-lame seen tur ne bu ëllëgee mën nañ leen gaaralee li nga xam ne moo jëm ci wàllu article bi ngir ñu bañ a mën a bokk ci ay élection. Nee na moom loi kenn du ko def ngir ay nit ma Samba wala ma Demba, waaye kenn du ko soppi ngir ay nit ma Samba am ma Demba. Te donte dañoo jubóo woon ci wàllu waxtaan bi ci loi bi le, kon dañ koy bàyyi noonu mu soppi ko. Moo tax fu mu nekk nii loolu layalee daal lépp jëm ci wàllu taxawaayu loi boobu nga xam ne fu mu nekk nii suba ba léegi moo daal yitteel député yi ci wàllu surtout kujje gi nga xam ne doxal nañ ko ci wàllu loi boobu le. Ginnaaw loolu nag jot naa leeral lu bëri ci nga xam ne daal am na ay avancé, ay ponk yoo xam ne am na solo trop jëm ci wàllu loi bi xam ne am na ci. Bi ci njëkk moo di léegi bu ñu adopté loi bi, ki nga xam ne moom mooy tête de liste, maanaam ci wàllu élection locale yi, kooku le mooy nekk maire. Ndax xam nga Adama, léeg-léeg nga nekk tête de liste dem ba ci biir am ay xumtoo ci biir, am ay ñu jël ay am ñoom daal fuy jaar ak yenn conseils yi ñu daal di wote, yow bu nekkoon tête de liste nga wëlbatiku, kenn falu la nga nekk maire. Waaye loi bi nag bu ñu ko wotee ba noppi, képp koo xam ne ma tête de liste rek, bu loi bu listam jàllee mooy nekk maire. Bokk na ci ay yoo xam ne coppite yu am solo jëm ci wàllu loi bi nga xam ne ñu ngi koy waaj a voté fii ci Assemblée nationale bi, loo xam ne jëm na ci wàllu proportionnel ak majoritaire bi dañ ko soppi, ndax fu mu nekk nii 55% mooy proportionnel, 45% mooy majoritaire.
Am na it ay yeneen coppite yoo xam ne bokk na sax jëm ci wàllu li nga xam ne mooy woy laago yi. Am na ñoo xam ne dinañ leen baral loxo ci lépp jëm ci wàllu loi bi. Waaye daal ku jegi ñoom déggewuñu ko noonu. Nee nañu loi bi lee dafa am ñu muy diir. Ñoom loolu la ñu gëm fa wax ko, te it mun na andi yëngu-yëngu bu ñu sukkandiku sax xam ne ko xam ku mel nii Mamadou Diop Decroix wax na wax yu dëgër ne daal fu mu nekk nii, bu fekkee ne nguur gi dafa jàpp ne bu doxalee nii am ñu ma beddi ci wàllu kujje gi dina tax jàmm am, lu ni mel nax na boppam. Te kat ñoom sax ñuy wax ne ñoom kujje gi daañu yëngu-yëngal, daañu yëglu ci fan yi di ñëw, nga xam ne daal am nañu benn yoon ci ñuy doxalee li nga xam ne moo jëm ci wàllu loi bi le. Donte sax ki nga xam ne moom mooy benn député di Abdou Aziz Diop moo ànd am solo, wax na ko, nee na kat bu fekkee sax dañuy xañ àq ak yelleefu maanaam benn nit teg ko ci kaw loi bi le, dafa war a am ab maanaam bu ñu koy diiral ne daal yow dañ lay àq sa àq ak yelleef dinañ ko xañ, waaye ci diir bi le lay nekk. Bu weesoo loolu di nga mën a delluwaat di mën a nekk électeur, mën a nekkaat koo xam ne mën nañ ko woteel, daal di koy am lu ñu ko dénk ci wàllu ndombo tànk. Waaye rek mënuñu nekk rek ci sukkandiku ci loi bi rek ne yow daal dañ lay maanaam teggi, maanaam xañ la sa àq ak yelleef ba abadan. Nee na loolu nag dafay méngoo sax nit ki dañ koy sax maanaam di dund, waaye dañ koy sax méngale ak koo xam ne néew la ci wàllu politique. Te loolu nekk na loo xam ne war nañ ko xoolaat ci loi bi. Adama Ndione, ma dellu ci biir ngir mën a fekkee fi nga xam ne ministre wala daaneel jëm ci wàllu ay tontom ba ci kanam tuuti.
Waaw, jaajëfal ko Amadou Moustapha Dieng ci wàllu loi boobu ñuy daal di pencu ci Assemblée nationale. Votu loi boobu sax, UJTL ba fari ca Kaolack daal di nag gis ne ab doxalin la ngir ñu daal di écarter wala rek jëlee fi yenn ñi nga xam ne ay adversaire politique lañu ci élection yi ñu daal di nag jëm. Secrétaire général bu UJTL bu Kaolack daal di woo opposition bi, ñoom ñëpp ñu daal di fexe, société civile bi itam ak yeneen ñi nga xam ne ay sentinelle lañu di taxaw wàllu démocratie, ñu daal di xeex. Bu ko defee nag démocratie mim réew daal di nag dëgër. Kaolack, Mamadou Camara.
Loi bu bees ci code électoral bi, Abdoulaye Diallo di secrétaire général UJTL bu Kaolack nee na loolu yëpp liñ ci namm mooy bundu xataal ñi nekk ci l'opposition bi fas yéene jàmmaarloog nguuru président Macky Sall. Abdoulaye Diallo.
Macky Sall mooy yàgg na ko def, jiital dooleem exécutif bi mu jiitee, waxtaan ay député, ñu soppi ay loi ngir rek écarter ay adversaire. Donte waxtaan am na ba ñu ne juboo nañ yoo yaay ci dialogue politique bi passé, société civile bi ak non aligné bi d'accord ci ne nañ modifier article 30, article 31, fexe ba Khalifa Sall ak Karim Wade jotaat seen àq ak yelleef. Donte ci yoon amul fenn fuñ leen xañee lu mel noonu. Donte nag xam nañ ne Macky Sall dafa jël yoon téye ko, changer loi bi ngir fexe génne Khalifa Sall ak Karim Wade ba duñ bokk ci élection yu mel noonu la bëggoon tenter pour faagaagal Sonko ba ñu coow am Sénégal, ay toj am Sénégal, ay lakk am ci Sénégal. Ma ne nag nañu artu Macky Sall, kilifa diine yi ne ko na bàyyi yooni Sénégal bi muy salfaañe ak yelleefu Karim Wade ak Khalifa Sall bi muy defee nu ko neex, parce que élection da ngay nangu nit ñi bokk ci, mais moom li muy def yépp pour fexe Khalifa Sall ak Karim Wade bu mu ci bokk. Askanu Sénégal dinañ seetaan loo xamante ne nii waruñ ko seetaan. Maanaam opposition bi dinañ taxaw, société civile dinañ taxaw, mouvement activiste dinañ taxaw, ñi nga xamante ne ni dañu bañ Macky Sall def lu leen neex danañ taxaw, même bu leen di rey di leen boom. Maanaam tey li ma bëgg mooy am, yéen li ngeen bëgg du am. Doole bi ngeen ma jox dama leen koy xeexee, di def lu ko neex, di soppeeka soppeek ci soppar ñi, di dugal di ak génnee, di génne, di xool ku may bëral, ki may arbitré. Loolu moo tax ma ne sëriñ si, sëñ Muntaxa, xalif généraux yu Medina Baye ak Laayeen, bu ñu amee kenn ku ñu waxal koo xamante ne nii ci mbiru élection ak ci mbiru kujje ak ci mbiru bokk dara, mooy Macky Sall. Nit koo xamante ne day utiliser position am ak loi yi di ko soppar ñi, jël yoon di dóor ci kaw ñi néew doole, te loolu bu dakkul day taal réew. Loolu moo tax ma ne na ñëpp pare jàkkaarloo, même bu ñu ciy bàyyi suñu bakkan, comme moom bañuñ ci dara, ñu waroon ci bañ dara.
Moom secrétaire général UJTL bu Kaolack di gën a ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy sàmm démocratie ci réew mi, ñu gën a defar seen dëgër laay. Sénégal lépp lu mu jotoon a liggéey ci wàllu démocratie bañ a naax saay. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Sud FM.
Ñi yëngu ci wàllu nag boulangerie de fédération bi nee na daal dinañu daal di dakkal ay fan yi ñu jëm defarum nag mburu mi. Amadou Gaye ak i ñooñam ñoo ko daal di nag xamle. Ñoom ñi yëgle ne li nga xam ne nag moo aju ci wàllu mburu moomu, li waral ñu daal di samp grève boobu, ñuy fexe ba yaatal ak jëfe lu war a toll ci 230 grammes bi ñu xayma woon ne daal dina war na jar 40 dërëm, te ñu koy jaayee nag ci wàllu barab yi ñuy duppee boulangerie yi ak yeneen. Ñoom sax nee ñu ci alxames gi dinañu woote ab ndaje bu yaatu, bu ko defee ñu daal di fësal seen i plan d'action bi ñu fas yéene amal bile grève. Ñu teewlu Amadou Gaye ci micro Adja Absa Iliman Wane.
Waaw, li am waral li mooy boulanger yi dañu am jafe-jafe. Ñu wax ñu ko, ñu ne dañoo sonn. Ñu digoon leen ni leen mënu leen def dara fi mu toll nii, Ñun li ñu gëm rek mooy application décret bi. Si loolu la ñuy dox. Président de la République def na li mu war a def ba signé ñu décret. Ministre commerce bi def na li mu war a def, nekk si le terrain bi di góorgóorlu. Waaye na décret bi bindoo moom rek mënu koo lijjanti. Ñu jàpp ni nguur bi su neexoon tey suba ñu appliquer décret bi, parce que kenn du jaay mburu si boutique, kenn def dara pour mën a may boulanger yi jàmm. Léegi nag gouverneur yi ñoo yore pouvoir bi, parce que comité technique suivi de la boulangerie ñoom ñoo ko yore. Xanaa Ndakaar daal gis nañ ni gouverneur bi mi ngi woote souvent, mais sur le terrain effectivement gis ñu fi la nga xam ni moo ñu jaral ñu mën a ni gis nañu décret bi mi ngi appliqué, bien que ministre mi ngi def ay jéego. Boulanger yi ñu léegi lan mooy seen solution? Ñun leen balaa ñoo def benn jéego, ñun boulanger yi amuñu sañ-sañ yokk mburu, parce que mburu bi dañ ko homologué, loolu dafa mburu mu leer. Waaye nag am nañu ay jumtuwaay yoo xam ne am nañ ko si gouvernement bi, mooy ay arrêté yoo xam ne permettre nañ ñu, comme arrêté wu octobre 2019 pour Dakar ak arrêté wu 3 février 2020 pour les régions, mooy l' arrêté 50 28 bi permettre na pour fixer prix pain dans ces régions ak Ndakaaru, permettre nañ ñu def format wu 230 grammes ak 200 francs si yenn gox yi. Léegi nag ñu ni kon boulanger yi boobu mooy production bi, dama bëgg ngeen produire mburu 200 bu bëri ak mburu 100 francs bu bëri ngeen jaay ko, parce que mburu fanweer bii ngeen di jox askan bi xot la, baaxul, te boutiquier bi koy jaay moo leen si ëppale, ndaxte moom bu consommateur bi ñëwee di ko jënd, daanaka bu jëndee moitié bi 100 francs lañ ko koy jaayee. Kon kooku mooy jël si gafagam 200 francs. Kon kay defal leen mburu bu baax bu diis, ngeen jox ko askan bi ñu mun ko dagg seen mburu en quatre parties. Loolu la ñuy wax. Waaye nag si réew mi lañ dëkk, dañoo dégg ay ngun-nguni yoo xam ni dañuy bëgg këlëmal askan bi, su wax boulanger yi lii mun leen ko def, yoon mayu leen ko. Loolu may biiral boulanger yi yoon mayu leen ko, di wax bëgg ñoo jaxaseeg askan bi aussi. Loolu la ñu duñ ko dangu, duñ ko dangu. Ñu ne kon nag dañuy def conférence de presse alxames pour que askan bi xam ne ñun ñoom lañ fi nekkal. Foofu la ñu waxee nag ni bis bu ñu juumee di ñu jéem a jaxaseeg askan bi, bu ñu juumee di ñu jéem a xoqatal si réunion bi, danañ tëj seen fuur ba président de la république ñëw atte ñu pour ñu xam fu ñu jëm. Loolu mooy combat.
Ñu daal di nag desandi ba tey ci coowal loolu le, ndax jëwriñ bi ñoo dénk wàll wi mu ngay daal di nag fàttali ne daal ubbeeku nañu ngir ñu daal di amal waxtaan ci mbir moomee. Aminata Assome Diatta dellusiwaat itam ci boutique yi nga xam ne ñu ngi jaay wàllu mburu bi, nee ñu bu fekkee amee nañu ay kiosque am nañu sañ-sañ ngir ñu daal di def activité bi lee. Ñu déglu ko ba tey ak Adja Absa Elimane.
Waaw, boulanger yi nag, wax dëgg yàlla, damay wax ni dañu yàgg nekk da quand même constructif, ndax bi ma ñëwee ci 2019 gisoon nañ fi ñu waxoon yokkute mburu mi, waaye ñu waxtaan waxtaan ba gis ay solution, ci la ñu tabbee sax réglementation bi. Di leen di wax ni rek nga prix moom mënoo jékki-jékki rek ne da nga koy yokk, loolu mënta nekk puisque am na contrôle bi nekk ci biir. Donc loolu ku ko def tamit, ah, état nag wax dëgg yàlla day def li ko war rek, waaye ñun ñoo ngi ubbeeku pour waxtaan ak ñoom, trouver li nga xamante ne moom mooy solution. Di wax ni dëgg la, am na jafe-jafe si njaayu mburu bi, surtout si boutique yi, ndax même kiosque yi nga xam dañ leen wax ñu installé, reprise bi gars yi di def ci boutique yi dafay tax ñoom li ñu waroon mën a jaay mënuñu ko jaay. Donc foofu am na ay perte de création d' emploi yoo xamante ne nekk na menace. Waaye nag li tax loolu xëy na ministère du commerce amuñu ci tellement possibilité pour agir, moom mooy réglementation. Li mu wax mooy boutique bu bëggee jaay mburu dafay am kiosque. Donc souvent boo seetloo boutique yi yëpp dañuy daal di am seen i kiosque, di dugal foofu seen i pain di jaay. Donc boo ñëwee fekk ko ci biir boutique kii bi, kiosque bi, doo am élément yoo xamante ni mën nga ko sanctionner. Donc dëgg la, war nañu càmbaraat xëy na texte bi, xool nan la ñuy liggéeyee, mais nag di wax ni tamit ah consommateurs yi am nañu ci wàll boo xamante ne ñoom it xëy na loolu tamit dañ koy tenir compte. Waaye lépp lu ñu mën a wax rek secteur boulangerie moom mooy ñun ñëpp nañ toog waxtaan ba tout le temps ñu ngi leen di tàllal loxo pour ñu toog waxtaan, xool nan la ñuy trouver solution. Ñoom xam nañ bu baax ñun fan la ñu teg secteur boulangerie bi, ndax suñu temps bu baree baree bari ñu ngi ko consacré secteur boobu.
Ñu daal di ci nag desandi, ndax ñi nga xam ne nag ñooy woy consommateurs yi yëkkati nañ ci seen i nag kàddu ne ñu faaw état bi daal di amee taxawaay bu dëgër, jël ci itam responsabilité am. Vice président bu ASCOSEN kàddu yooyu la daal di nag yëy yàbbi moom Momath Cissé, daal di gis ne li ni mel xel waru koo daal di nag nangu doxalin boobu boulanger yi war a def. Ñu déglu ko ba tey ak Adja Habsa Elimane Wane.
Boulangerie li nu bëgg essayé woon nañ ko mooy def mburu biy jar 200 francs ñu jaay ko ci boutique yi wala mu génn boulangerie bi, parce que réglementation bi li mu wax mooy mburu mi bu 200 francs dañ ko war a jaay ci boulangerie bi, waru fa génn. Léegi nag dañ ko bëgg a génnee, mais bu ñu ko génnee bu boobaa dootuñ defarati mburu 190 grammes. Essayé nañ ko Diourbel, Toog ba mu yàgg rek ñu indi mburu 200 francs bi ci marché bi. Consommateur bi xëy gisul pain 190 grammes bi. Ñu bañ, état ànd seeg ñun, ñu def réglementation bi, sanctionné ñooñu. Mais lu tax réglementation yow nga ne doo ko respecté ba bëgg a dem grève? Mburu du waaxu dugg ci boutique. Mburu moo gis ci boutique, boulangerie moo ko yóbbu ci boutique. Mais boutique dañ ne sous certaines conditions war na jaay, mais possibilité, aspect géographique, accessibilité bi consommateur bi war a am, nga xam ne bu xëyee jënd mburu. Lu tax ñoom du ñu installé kiosque? Problème boobu réglementation bi def ko. Mais daal yow da ngay bëgg beurre, l'argent du beurre ak la fermière, consommateur bi moom nekk di trinquer. Te nag décret quand même daf di loo xam ne dafay wër Sénégal yëpp.
Loo leen xaar ci nguur bi?
Lu ñuy xaar ci nguur bi mooy mu ferme ak boulangerie yi, ñu respecter réglementation bi. Bu ko defee, parce que suñu pain de référence bi, kooku c'est un pain social. Ñu produire seen pain wu 200 bi ci boulangerie bi, ku ko bëgg dem jënd ko fa. Suñu pain 190 grammes itam, bu ñu ko bëggee ñu am ko. Ñu installé ñu ay kiosque comme li ko réglementation bi waxee, ñu respecter l'aspect géographique. Boutique boo xam ne yaa ngi jaay nag, boo amee kiosque nga jaay. Loolu la ñu bëgg.
Nee na loolu la ñu daal di nag bëgg yem ak nag ci altine jooju ñuy daal doon amal conseil national bi nga xam ne lépp lu aju ci njaayam produit agricole yi ñu ngi ko doon rek amal. Boobulee ndaje ci CICES lañ ko daal di nag sumb. Waaye itam li nga xam ne mooy seen mbëbët bi ëpp doole mooy rek barab ak banxaas yi nga xam ne dinañ daal di mën fa dajale production yooyu, waaye itam daal di fexe ba taxaw ko mu bañ rek yàqu. Ministre bi ñu dénk wàllu commerce, yore wàllu nag PME yi, dalal na seen xel ne état bi daal jamono ji mu ngi créer ay infrastructure, bu ko defee loolu ñuy laaj ñu daal di koy amal. Adja Habsa Iliman Wane.
Ginnaaw CRD yi nga xam ne dañu ko amal ci juróom-ñetti région yi di Tambacounda, Kolda, Thiès, Louga, Matam, Kaolack, Ziguinchor ak Diourbel, lii daal mooy tawat yi nga xam ne moo gën a fës te bawoo ci ñi nga xam ne ñooy béykat yi daal, mooy ñu tegal leen ay jumtukaay yoo xam ne danañ fa mën a denc liy tukkee ci tool yi ngir mu bañ a yàqu ci seen loxo. Naka président wu Association des unions maraîchères des Niayes di ñu ko fàttali, moom Massey Diong.
Magasin stockage dañu si wax a wax a wax a wax ba ne la au moins nga jéem noo jàppale ba taxawal ñetti magasin chambre froide côté Noto, Mboro, boo na côté Kayar. Sonn nañu, tàyyi nañu, téye nañu.
Ministre bi ñu dénk wàllu wi nag di Assome Aminata Diatta di dalal xel yi.
Wax dëgg yàlla, béykat yi def nañu lu am solo, am nañu production bu doy, waaye foo ko amul foo ko conserver rek, production bi day yàqu sa loxo. Donc di dalal seen xel ni président de la République ak gouvernement ñu ngi ciy liggéey. Am nañu yaakaar ni yàlla mën nañu cee dimbali. Waaye nag loolu dafa war a nekk mbiru secteur privé, ndax nag secteur privé daal moo ci gën a baax.
Ci wàllu régulation bi nag, lii daal mooy tontu ministre bi ñu dénk wàllu njënd ak njaay mi.
Jafe-jafe yi mu ngi nekk diggante producteurs yi nga xam ñoo dëkk Sénégal. Da ngay gis kenn ki mu nekk agro businessman, mu gis keneen koo xamante ne xëy na production bu ndaw la yore. Am na jafe-jafe légalement pour nga mën a wax kii bul jaay, bàyyil kii jaay. Waaye toujours rek dañuy waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a am doole. Bu ko defee ñu bàyyi producteurs yi ñu mën a commercialiser. Mais nag léeg-léeg dafay àgg ci benn moment boo xamante ne ñële tamit dootuñu mën a téye seen produit mu yàqu seen i loxo. Looloo tax dañuy gis ni xëy na solution bi nga xamante ne moo gën a jàmp fu mu ne nii mooy fexe am ay infrastructure de stockage. Bu ko defee ku ci nekk rek lii sa àq ñu mën la kaa jox.
Professeur Modja Mougoue te xelam màcc jëm ci wàllu marché à terme yi daal def na fa ab présentation boo xam ne daal dina tax ba bu ñu ko jëfee ñu tàqaloog bépp jafe-jafe boo xam ne moo aju ci njënd ak njaayum lépp lu tukkee ci tool yi.
Ci la ñuy daal di tàbbi ci grève bi nga xam ne nag chauffeur yu Tata Aftu yi daal nañ koy rek amal tey jile. Wàllu sécurité bi war dinañ ko taxaw ci barabu terminus yi. Bu ko defee nag ci talaata ëllëg bi dem beeg dikk bi daal di nag dooraat, ndax agent yu AFTU yi la ñu xam ne mooy 95 ci ñiy def grève ci chauffeur si ñeem grève bi concerné wu leen. Acte yi ñuy def nag mooy yàqte yeeg yi ni mel ak nit ñoo xam ne seen yéene rafetul, daal nañ koy rek ñaawlu. Ci li aju ci wàllu négociation bi nag, waa CETUD dox nañu tànku jàmm, bu ko defee rek pàcc yu wuute yi daal di ci daje saafara jafe-jafe yi ni mel. Agent yu Tata Aftu yi daanaka ubbil nañ leen seen buntu ngir négociation daal di nag am ci contrat personnel bi nga xam ne dooree na ci 100 ak wala 1500 jëm ba ci 2000 ci ay nit. Dañ ciy teelu leeralu Mouhamed Ndoye, mooy président GIE dimbalante AFTU, ci micro Aïssatou Gueye Ba.
Ñi waroon a liggéey ji demuñu liggéey ji, ñi waroon a dem hôpital demuñu hôpital faju ji. Loolu ñu ngi siy massawu waa réew mi yépp. Loolu tamit ñu ngi leen siy oo, ndax ëllëg dañu fas yéene génn suñuy oto Ñu koy yëgal population Sénégal bi yépp. Wax nañ ak ñi nga xam ne ñoom la ñu war a waxal. Sécurité dana am de 5 heures du matin à 21 heures si gox goxaan yi nekk si Ndakaaru Njaay gi yépp. Donc ñu ngi assurer population bu Sénégal, bu subaa heure bu nu daan génn nañ ko jóg génn, ndax dinañu teg suñuy oto ci kaw mbedd mi. Ñii ñu war a protéger danañu protéger dëkk bi si kàttanu borom bi. Grève bi dañ koy waxaat, ndax ku ne am nga sañ-sañu grève, droit la, waaye ku ne am nga sañ-sañu liggéey. Tey suñuy chauffeur lu toll si 95 % jógoon nañ pour liggéey, waaye banditisme bii nekk si dëkk bi. Lu jëm rek si wàllu contrat, muy contrat bi nga xam ne ñoom moom la ñuy demandé, mu nekk mbir moo xam ne depuis 2019 ñu ngi siy liggéey. Donc ñi nga xam ne tey ñoo taxaw si réseau bi, kii ko jiite di Samb, bokkoon na si ñi nga xam ne ñoo doon liggéey loolu. Mu nekk benn processus ku mel ni CETUD jiite ko. CETUD nag ku ko xam xam ne moo représenté état. Ñu liggéey si ba 2020, war ko tàmbali si mois d' avril 2020. Yàlla dogal mbas mi dugg ci dëkk bi, ñu jël yépp teg ko si suuf. Mais ku xool transport ni mu tëddee ak ni mu bindoo, di nga xam ne formaliser ko yombul, dafa laaj ay liggéey yu ama am solo. Loolu nag moo waral yàggaayu mbir mi, mais terewul ba léegi ñun ñu ngi si nekk di ci liggéey.
Ñu daal di wax ci cérémonie bi ñu amal ay programme bi ñuy wax xëyum ndaw ñi. Li war a toll ci 100 ñi njëkk ci contractuel yi fii ci Ndakaaru, daanaka xaatim nañu seen i nag contrat 2 at yu ñu mën nag yeesal ak kuréel googu di UCG. Ne ñu ci 12 ci ay junniy ndaw yi nga xam ne war nañ leen daal di nag recruter. Ministère urbanisme ak logement ba ci hygiène publique, 10,000 yi moo koy daal di nag amee, 2,000 yeneen yi nag cadre de vie ñu daal leen koy rek dénk. Ñu wax ne bu loo bu njëkk bi war a toll ci 1438 ci ay ndaw, daanaka engagé nañu leen ci 19 communes yi ci Ndakaaru. Ñu daal di nag gis ne ñooy teewal wàllu cet gi ci banxaas yu wuute yi ci mim réew. Dañ ciy teewlu jëwriñ ji di ñu dénk wàllu urbanisme ak cadre de vie boobule di le ministre Abdoulaye Sow. Fàttali na li nga xam ne mooy engagement yi. Ñu déglu ko ak Josette Kali.
Recrutement boobu, président jagleel ñu ci 65 000 yi, mu jël 12 000 dugal ko ministère de l'urbanisme, de logement et de l'hygiène publique, 10 000 yi ñu yóbbu ko ci UCG. Loolu nag, bu ñu ko yóbbee ci UCG, c'est parce que dañoo gis liggéeyu UCG ci biir Dakar ak ci biir Sénégal. Am nga utub liggéey jafe na, balaa nga am liggéey da ngay lu nekk da nga ciy daj, mais boo amee liggéey nag, foofu la jafe-jafe yi ëppee, parce que tey liggéey bi ci yéen la dépendre. C'est-à-dire que du ngeen ñëw ñu liggéey loola 2 at, après bàyyi leen. Déedéet, président dafa ne nañ leen defal ay contrat yu nga xam ni, mais ci UCG danañ tenir compte ci particularité UCG, mu nekk 2 at. Ci 2 at yooyu dañ leen di xayma, parce que ku ci tàppale danañ ko bàyyi. Loolu ku ko fa def sa waay dana la dax, waaye ku topp liggéey dañ la recruter définitivement ba sa retraite da ngay nekk ci biir UCG. Kon nag loolu yéen a ko war a jëmmal. Programme zéro déchet muy Sénégal propre, da ngeen ñu ci mën a jàppale ba nga xam ni kenn ku nekk ci yéen day nekk ambassadeur de la propreté. Ci 10 000 emplois nga xam ni UCG lañ ko jagleel, 1438 mooy bu ñu ko xayma lañ jagleel département de Dakar, mooy 19 communes d' arrondissement fi nekk. Jagleel boobu nag du décision bu nga xam ne ministre bi moo ko jël ou bien coordonnateur UCG. Dañu xool dëkk bu nekk, population bi mu am ak li ñu jagleel département de Dakar, ñu jox ko au prorata. Waaye liggéey boobu dañu koy contrôler tous les jours. Ngeen xam ne nag yéen ñii tey yéenay téeméer yi nga xam ne yéenay njëkk a signé, Sénégal teg na leen bët. Mooy si seen réussite lay ñeneen di am emploi. Mais bu fekkee li ñu fi def dara doxu ci, président l'année prochaine du am courage yu continuer lu nga xam ne doxul. Li am solo mooy engagement ak détermination, te yaakaar nañ ko ci yéen.
Daal di nag wax ci tëralinu Sénégal ci lu aju ci wàllu jëflanteeg bitim réew, jaare ko nag ci barab yooyu ñuy wax port. Ñu daal di gis ne nag 95 yoo jël ci téeméer ci échanges commerciaux yi, mooy weccante yi diggante njënd ak njaay ak yeneen i réew, ci port lay daal di jaaree. Kon taxawaay bu am solo la ci wàllu nag koom-koom bi. Défi mi nekk nag ab défi bu mag ci jamono joo xam ne ñu ngay rumandaat wàllu exploitation gaz ak pétrole. Secrétaire général bu ministère bi ñu dénk wàllu économie maritime daal di gis ne ñaari port yu yees dinañ ko daal nag tabax, rax ci dolli yi fii nekkoon, waaye itam teg équipe boo xam ne dinañ am yeneen i tëralin ci wàllu investissement. Makhtar Diallo mooy secrétaire général ministère bi ñu dénk wàllu napp bi ak économie maritime. Ñu déglu ko Moustapha Sall.
Ñi nga xam ne que dañu bokk ci comité de pilotage bi ak comité technique buy liggéey ci stratégie nationale portuaire bi. C'est une formation bu nga xam ne day permettre Ñëpp xam exactement quels sont les objectifs yu ñuy rechercher à travers donc la stratégie nationale portuaire, ñu mettre à un même niveau d'information et de formation donc de tous les membres ci nga xam ne que ñu ngi ci comité, ñaari comité de pilotage yooyu, parce que dañ ci stratégie nationale portuaire bi dañ ciy liggéey royaume de Belgique. Ci loolu am nañu ay consultants yu ñu jël yëpp, mais malgré tout état bi daf ne moom il va falloir aussi donc moom mooy diriger, wax fan lañ jëm ak naka lañ koy defee à travers deux comités yu ñu teg en place. Benn bi mooy le comité technique ak un comité de pilotage bi nga xam ne ministre des pêches, de l'économie maritime ci boppam moo koy présider, pour que au fur et à mesure ñuy dem avancer ci stratégie bi, ñu koy présenter, ñuy réorienter, di wax ni fii lañ jëm, lii baax na, lii baaxul, jubal leen. Sénégal, xam nga luñ ko maritime bi daf ci am solo trop. Fu mu nekk nii, 95 % ci suñu échange commerciaux yi sur le plan international yëpp ci port bi lay jaar. Liy dugg ak liy génn yëpp, 95 % yëpp ci suñu port bi lay jaar. Donc je crois que économie bi mun nañu la quasi totalité de l'économie donc ci secteur portuaire bi ñoo ko porté. Donc loolu mooy bi njëkk. Ñaareel bi, ñi ngi jëm ci exploitation pétrole ak gaz bi, loolu yëpp ci biir ndox mi la nekk. Ñetteel bi li ci am mooy port yi fi nekkoon bi ñuy ci yi fi nekkoon ba tey yëpp ay ports yoo xam ne dañ ko hérité ci colonisation bi la. Avec l'arrivée du président Macky Sall lañ commencé di investir ci ay ports yu bees. Ñaari yi nga xam ne tàmbali nañ ko te moo ci ëpp solo mooy le port de Ndayane bi ñu def ak Dubai Port World ak le port de Bargny Sendou ak bi ñu def ak SMP.
Ci la ñuy daal di nag wax ci rôle yi communauté yi yëngu ci wàllu koom ci région yëpp wala yu wër Sénégal dal war a amee ci taxawaay ngir xeex wàllu corruption di wàllu ger gi. Tax na ñu daal di nag teg ab convention boo xam ne dafay lëkkale réewu l'Afrique yi. Mooy tamu sax bés bi ñu doon waxtaanee ci wàllu nag ger, Sénégal doon ko màggal ci altine ak tey jile. Professeur Ousmane Xuma gis ne défi yu bari ci wàllu transparence ak finance parti politique yi ak yeneen yi ngi xaar rek réew mi ak réewu l'Afrique yi. Professeur Ousmane Xuma, ñu teewlu ko ak Ismaïla Marcel Coly.
Li ñuy wax guerre corruption dafa nekk loo xamante ne ni dafa yitteel ñëpp, parce que fépp fu mu am frein la au développement, frein la au développement, muy ci secteur public bi, muy ci secteur privé bi. Dafa fekk ne Sénégal dafa jël ay textes internationaux, ratifié ay conventions yoo xam ne dañu tënk, comme Convention africaine de lutte et de prévention de la corruption. Mais bi ñu jëlee yooyu ba noppi, après suñu législateur national bi, suñu Assemblée nationale, dafa am yoo xamante ne moom moo ko war a voter comme loi pour compléter ko, pour que mun ko appliquer. Liggéey boobu gaawul ni mu waroon a gaawee. Benn kooku benn ponk la. Beneen ponk bi, convention bi dafay ne ñu am ay structure yu mel ni que OFNAC. Loolu Sénégal def na ko, ñëpp di ko rafetlu, mais soo xoolee mën nañu gën a dooleel OFNAC ci fànn yu bari pour que ñu mën a gën a xeex guerre bi, corruption bi ci dëkk bi. OFNAC mu ngi def liggéey bi. Moom dafa mën a entendre ñi nga xamante ne nii yaakaar nañ ne war nañ mën a saytu seen i mbir ndax yor nañu kopparu réew mi wala et cetera. Moom mu saytu, def rapport am, jox ko ñu ko war a def. Donc wàll boobu nag OFNAC mu ngi def liggéeyam. Après suivi bi xëy na maanaam la ñu war a améliorer. Et puis mën nañ gën a dooleel OFNAC aussi, mu mën a par exemple saisir directement Agence de régulation des marchés publics, gën a am doole pour contraindre, obliger ñi nga xam ne dañ ko war a mën a wuyu si.
Tàggat yaram, assemblée générale renouvellement ligue régionale bu football Tambacounda ne ñu daal jeexagul, ndax équipe bu camp bu changement bi ñu ngay ñaawlu dugal loxo président ligue amateur bi ci yooyu lee jongante bi di kii di Abdoulaye Sow. Seen porte-parole de Souleymane Diallo daal di nag xam ne bi yoon ay naataangoom taxaw nañu ngir dem nag ba fii jeex. Dinañ ko teewlu ci suñu yeneen i jotaayu xibaar. Wàllu athlètes yi Sénégal, tey ji ñu daal di jébbal athlètes yooyu lee li nga xam ne mooy drapeau national bi ngir ñu daal di fay teewal Sénégal. Ci loxoy ministre bi ñu dénk wàllu sport lañ leen ko daal di jébbale ak ñaax yi ca war. Odile Minkila.
Ñu ngi toll ci 13 athlète, ñett yi nag ay paralympique lañu. Gaynde yi daañu dem défendre couleur réew mi ca Jeux olympiques ak paralympiques Tokyo 2020. Gannaaw Amadou Dia Ba, Sénégal bëgg-bëggam mooy amaat beneen médaille olympique. Ministre des Sports Matar Ba di ñaax gaynde yi ñu teewal ci anam bu baax Sénégal ci boobule compétition.
Suñu ndaw yi nga xamante ne am nañu ñu leen war a jàppale, te jàppale bi ñu def ko ba pare, waaye am nañu ay modèle, parce que ci biir kilifa yi fi nekk bokk comité olympique, am na ci ku ci am médaille olympique.
Loolu war naa mën a tax ñu war a gën a góorgóorlu ba bu ñu fa demee ñu dem fa ci fulla ak fayda.
Njiital Comité national olympique bi moom it am na ay kàddu yu mu dénk gaynde yi, Mamadou Diagna Ndiaye.
Chers athlètes, je tiens à vous dire toute ma fierté.
Yéen suñu athlètes yu sori ci ñun, mbégte lañu am ci li ñu gis ci yéen, te mooy engagement bi ngir rek ngeen dem ba jeex na ngeen ko defee ca Japon. Yoon bi guddoon na lool, waaye itam seen taxawaay rafet na, te yëg nañu ne noonu ngeen gën a soxlaa victoire ngir daal di taxawu seeni réew bii di Sénégal.
Gaynde yi kontaan lool ngir jot drapeau national bi, ñu ngi xamlek seeni bëgg-bëgg. Mbagnick Ndiaye kenn la ci ñi ñu dénk drapeau bi.
Contentement bu baax rek, parce que moment la boo xam ne képp kuy doomu réew ñaan nga Yàlla am genre moment yi. Ñun ay combattant lañ te on s'attend à tout, victoire ak défaite ñoo ànd. Parce que préparation olympique bi commencé woon na depuis 4 ans. 4 ans la ñuy waajal Jeux olympiques, te instant bi ay 10 fan rek moo si des. Donc dañuy concentré pour mën a dem incha Allah Tokyo pour représenter dignement dëkk Sénégal. Essayer de passer le maximum.
Athlètes sénégalais yi ca Japon, ci ndoxteelu compétition bi daañu am ci seen wet njiitu réew mi Macky Sall mi nga xamante ne moom mooy invité d'honneur bu cérémonie d'ouverture bi.